Il faut mu am.
Nekk réew mi tamit dañuy dialogue rek.
Waaw, ah mais Waaw, mais Mbissane, faaw dialogue am.
Réew mi dañuy wax rek. C'est que réew mi mën nañu waxtaan, mën nañu tënk, mais bu ñu paree ci tiroir yi lañ koy tuur. Maanaam daal daa mel ni waxtaan bi daa amul njëriñ. Waxtaan gi bëri na de, gars yi ñu ngi waxtaan de, mais waxtaan wu am njëriñ. Ah, lu am njëriñ tukkee ca moo jafe. Ay séminaire ak
Waaye ñoom it seen biir yaa ngi gis, même bu fekkente dana annoncé li nga xamante ni mooy grève, ñi ci grève barewul. Tey gis nga oto yaa ngi nii, yaa ngi biir Colobane, yaa ngi seen Colobane, yaa ngi gis oto yaa ngi nii, ñi ngi en activité, ñi ngi dox, xëy na ñi ngi nii di jëm ci biir garage.
Fii la ñuy ñëw.
Waaw, yaa ngi nii di gis.
Peut-être bu ñu demee ci garage bi.
Bu ñu demee ci garage bi, nu xool ba xam, jël leen ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk, ba xam ñoom grève fii dañu ko appliqué wala appliqué wuñ ko, ak bu fekkente ni ñoom xëy na banque nañ seen ay yoxo, lan moo tax nu banque seen ay yoxo. Grève bi nga xamante ni déggal réunion bi nga xam tenir nañ ko seen biir, lan moo fa wutee ci ay kaddu li nga xamante ni moo tax ñu ci bari ni d'accord nu ci li nga xamante ni muy décision bi syndicat yi jël.
Waaw, parce que sëñ bi Seck mi ñu doon déglu léegi di syndicaliste transport nee na grève bi Dakar ñëpp duñ ko respecté, ah, 70 80 %, 70 80 % ñoo dem grève, ñeneen ñi demuñu, mais ci région yi lañ ko gën a respecté, 90 voire 100 % et tout. Nekkuñu nag ci région yi, mais en tout cas fii ci Dakar moom lu ñu gisagum 70 % yooyu muy wax sax na ko wàccewaat, parce que aussi grève gënoon na.
Gënoon na.
Voilà, gënoon na njàng nii. Donc en attendant rek ñu dem ci ñi nga xam ne ni ñooy grève ñoom. En tout cas ici à Colobane, même bu dee le lundi, tey lundi rush bi daan na gën a métti, mais oto yaa ngi daw, oto yaa ngi daw.
Oto yaa ngi daw.
Waaw, oto yaa ngi daw. Waaw, grève bi moom oto yaa ngi daw, voilà. Waaw, ñoom itamit ñun jara waxal la chauffeur yeeg transporteurs yi, ñoom di grève, maanaam bala ngaa réclamer say droit da ngay def say devoir aussi, ñu am respect ci nit ñi. Xamuñu xam ne yebuñu ay xar. Ah, carburant bi wàcc na, mais ñoom wàcce wuñu paas yi. Loo leen wax ñu indi ay lay, ah, jël nit ñi di leen sol seen oto, oto yoo xam ne amul benn entretien, ah, weñ mën na laa faa xoos sax nga tataanoos jaaree fa, xam nga yooyu yëpp daal lu ñuy war a wax ñoom it bu ñuy grève.
Entretien yi lu néew ci ñoom ñoo koy def oto yi.
Bu ñuy grève tamit nañu def seen devoir ba pare moo gën.
Yaa ngi gis garage bi, ñu ngi noonu di dugg ci garage bi.
Waaw, ñu ngi nii di dugg ci
garage tata yi ñu ngi noonu di ran. Gis nga ligne yi nga xamante ni ñu mooy 33 bi nga xamante ni ku ne xam na fi muy dem, ak 60 bi nga xamante ni mooy dem ba biir parcelle, côté parcelle. Yaa ngi noonu di ko seen Jaga Njaay, yaa ngi noonu Mbisaan ngay seen. Ñoom it ñu ngi sur place. Am na nag oto yu bari yu ran yoo xamante ni nekk.
Daa mel ni ñi ma gis ñu taxaw moom dañoo grève moom.
Ci yu bari yoo xamante ni grève na.
Ñi ñu romb moom gëm naa ne dañoo grève moom, dañoo xëy banque seen loxo.
Ñu ngi nii daal. Léegi Mbisaan dañuy jéem wàcc rek, jéem xool ñan la ñuy gis ci ñoom. Mi ngi noonu Mbisaan, ñu ngi fii ci diwaanu Colobane. Gis nga li nga xamante ni tey moo tax nu jukk fas yéene ñëw dégtal leen grève bi nga xamante ni ñoom syndicat yi dañu ko annoncé woon, nu fas yéene ko woon ka def 72 heures daal yoo xamante ni dañu fas yéene woon banque seen i yoxo ngir rek lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi mu tagga témbe. Tey gis nga li nga xamante ni tey moo xew fii gannaaw bi ñu jugee Kër Massar. Gis nañu ni ñoom ñi ngi nekk en activité di doow li nga xamante ni na ko noon ni ko daan defee, muy seen activité, di jël seen ay clients di ñëw fi nga xamante ne mooy Colobane. Mais tamit Colobane bi ñu fi ñëwee gis nañu fii xaw na wéet, mu mel na gis nañu garage bi, Njaga Njaay yi ñu ngi nii garé, chauffeur newu ci, kenn newu ci, amul kenn ci ñoom koo xamante ni rek tey daw nga nekk en activité. Am na ci nag bus yi nga xamante ni ñu ngi à côté, ñoom ñu ngi yëpp di dem. Mu mel ni grève bi du ñoom ñëpp ñoo Juboo ci kaddu ngir fas yéene def ko. Ñii dañu ko nangu di ko def, ñii nanguwun ko di ko def. Li nga xamante ni tey jël nañ ko ci ki nga xamante ni mooy Karim Seck, doon syndicat lu jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy mbiru dem beeg dikk bi. Gis ngeen kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko fële ci RFM ngir wax rek ni am na ay kaddu yoo xamante ni jubawuñ ko seen biir ngir rek li nga xamante ni moom la ñu bëggoon ci ay points yu ñuy tënk. Du ñoom rek, ñoom ñëpp ñoo maase ànd ko ci li nga xamante ni moom la ñu waxtaanee. Donc dinañu def le tout ngir amal leen li nga xamante ni mooy ay réaction fii ci garage bi. Waaye ñi nga xamante ni ki nga xamante ni mooy chef de garage bi, du ñàkk dinañ ko dégtal ay kàddoom lan moo waral ñoom tey nu bank seen loxo lu jëm ci wàllu grève. Mbisaan, Mbisaan mi ngi noonu. Kon ñu ngi fii ci garage bi, dañuy fexe le tout.
Jamal avancé gis gars yi.
Mi ngi noonu Mbisaan. Waaw, léegi dañuy xool réaction ñi nga xamante ne ñoo nekk ci garage bi, muy chauffeur yi ak ñi nga xamante ni rek. Xaaral ma xool. Salaamaaleykum papa, na ngeen def? Naka xewali? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Dañu ñëwoon tey ngir li nga xamante ni xew na fii ci garage bi. Mu mel ne da ngeen bank seen yoxo ci grève bi nga xamante ni dégg ngeen ko.
Dirigeant yi ñëwaguñ de. Dirigeant yi ñëwagul.
Dirigeant yi ñëwagul, waaw, mais mën nañu xam rek lan moo waral tey grève bi.
Non, il faut maanaam nga bay ba dirigeant yi ñëw. Bu ñu ñëwee, ñi nga xamante ñoo yilif garage bi, saytu lu waral grève bi, ñoom bu soobee Yàlla di nga ci am lu leer. Ñun moom wax dëgg amuñu si lu leer.
Nag yenn oto yi ñi ngi daw, am na ñoo xam dañu taxaw.
Billaay wallaay, bu ñu si amoon lu leer wax, ndax man dama fee ñëw rek daa am ku ma doon seet si.
Baax na, mi ngi noonu. Papa, na ngeen def? Ñi ngi siyaare. Naka xewali? Waaw, tey de dañ fi ñëwoon ngir xool tey lan moo tax ngeen bank seen yoxo, daal di bañ a daw. Mu mel ne grève bi annoncé nañ ko, mais du.
Ñëwee chauffeur yi, man dama fee jaar rek, Yàlla xam na ko tamit, mais dama leen defal seen coussin nag, damay usé. Waaw, mais moom bu ñu ñëwul, xam nga man aw ma kii daal, doo mën a liggéey daal. Mais nag quand même maa ngi toog tuuti, suñ borom mën na ko seral, ñu delloo seen sago, waaw, liggéey.
Si grève bi lu jaar? Grève bi ndax nangu nga?
Enfin, parce que man bon mënuma ci wax parce que dama ci déggul dara. Su ma ci déggoon dara nag naa ci wax, parce que war naa ci wax. Waaye nag nit ki daal war nga mën a góorgóorlu ba sa liggéey nga toppatoo ko. Te borom réew mi li mu bëgg mooy nu liggéey nag. Wax dëgg Yàlla, boo amee lu la naqari, dëgg la, mën nga wax dëgg, waaye nag lu la tee liggéey nag, dëgg Yàlla, man ci loolu laay sama gis-gis.
Yaa ngi xaar ci ñoom nu waxtaan, ànd ak autorités yi waxtaan, dialogue am seen biir, ndax defe naa autorités yi, surtout ministre bi, loolu la leen di woo di moytu li nga xamante ne mooy grève bi, ndax économiquement mën na pénaliser li nga xamante ne mooy réew mi, paralyser li nga xam mooy réew mi.
Waaw, loolu mbir mu rafet la, parce que bu fekkee da nga toog sa biir kër, sa patron mu ne: "Ah, man de tey ni nga def nii tey neexuma, su ma sañoon day ñu toog waxtaan", parce que loolu mooy li gën a rafet. Lu dëgg, kenn ku ci ne lay rafetal sa kër, rafetal sa dëkk, yaa koy wax, yaa koy def. Waaye grève bi moom amul lu benn importance, ndax grève bi moom benn xaalis amul ba pare nga ñàkk sa liggéey, doo liggéey te sa président du bëgg. Loolu moom yeneen ñaari affaire la. Waaw, li gën a rafet daal mooy dem liggéey, toog waxtaan, moo gënoon rafet de ci sama xalaat. Waaw, ndax man moom laay def. Man nag yëgu ma woon sax grève bi, damaa xëy ba pare, après bi ma ñëwee laa ko yëg. Mais bu ma ko yëgoon it du tee ma liggéey, du tee ma liggéey si quoi. Mais nag amul lu ma gënal daal, mais Yàlla baax na.
Jërëjëf góor gi, am na solo.
Yal na Yàlla defal lépp, yal na Yàlla defal lépp ci daraja Seydina Mohamed. Kenn ku ci ne la nga bëgg Sénégal mel ni ci rafet, baax, jekk, Yàlla na ko Yàlla def.
Muy ay kàddu yu am solo yu sunu papa ji yëkkati ngir rek di ñaawlu moom it li nga xamante ni moo jëm ci wàllu grève bi. Mbisaan, yaa ngi gis li nga xamante ni tey moo fi xew léegi bi nu leen jubee, ñoom ñi nga xamante ne ñooy dirigeants yi wala boog chauffeurs yi nga xam nekk nañu fii ci garage bi, ñoom nanguwuñu wax. Li nga xamante ni daal moom la ñuy réclamer mooy dañuy xaar ki nga xamante ni mooy seen ki nga xamante mooy chef de garage bi, Mu yëkkati ay kaddu ci li nga xamante ne mooy grève bi.
Chef de garage bi aussi.
Waaw, moom ñoom nag jàpp nañu ni grève bi daal lu jaadu la ci ñoom, ndax li nga xamante ni moom la ñuy réclamer daal ci autorités yi, moom la ñuy sàkku ngir mu am, bu ko defee nu daal di delluwaat seen activité.
Waaw, noonu la demee. Donc fii moom grève bi respecté nañ ko. En tout cas ñu gis ni ñu taxaw moom respecté nañ ko, parce que grève la aussi. Te d'habitude gis nga nu ñu taxawee nii, dañuy xaar seen leader yi ñu yegg si, bu ko defee rek daal di mën a wax quoi. Moo tax ñu mobiliser banque seen loxo. D'habitude ngir wax loo leen, d'habitude seetlu naa ko ci ñoom day xaw a jafe, parce que ñoom d'habitude dañuy fonk kilifteef gi. Donc moom daal mooy wax, mooy nas, mooy nocci. Mais en tout cas toute façon Kër Massar banque nañu seen loxo, mais ñii oto yi ma gis ñu taxaw ñëpp, ñoom daal liggéeyuñu. Waaw, respecté nañu grève bi, ñu ngi ne la taxaw. Donc banque seeni loxo daal fas yéene respecté mot d'ordre bi, contrairement ak waa Kër Massar, parce que il paraît que Gora Khouma moo grèveul. Gora Khouma nag ku ko xam-xam ne am na doole lool ci secteur transport bi. Gora Khouma yàgg nañ koo dégg, gis yàgg nañu gis taxawaayam. Moom bu bokkul ci grève amaana mën na daal am lu mu porté ci réussite bi. Mais daal de toute façon Kër Massar fa la ñuy jógee, nee nañu grève ñu, d'accord ñu ci grève bi, dañuy liggéey fii ci Colobane fi ñu nekk nii taxaw fi. Oto yi Njaga Njaay yaa ngi gaare dawuñu. Peut-être Njaga Njaay yooyu liggéey mooy Njaga Njaay yi nga xam ne ni dañoo jógee Kër Massar wala ci yeneen localité. Donc mu ngi noonu fii à Colobane daal grève bi respecté nañ ko, mais ci tali bi aussi daal répercussion grève bi man des naa koo gis quoi, vraiment.
Mi ngi noonu Mbissane, li nga wax am na solo. Sëñ bi, maa ngi lay.